Seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu Alquran wax ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa, muy ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, Cheikh Mouhamadou Bachir, xalifa général des mourides, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, te àggale mboolem li mu bëggal naa Cheikhul Khadim. Di ca teg ak Cheikh Ahmadul Khadim ibnu Cheikh Saliou Mbacké, ñu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Saliou, di xalifa jataay bi ak barab bi ñu ne. Di ca teg Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Cheikh Saliou, moo ngi jiite nii léegi, te fu ñu wax ak yow ma nga ca fa ñuy reye xar mi. Di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di tënk rek li ñu fi taxaw tey muy Laylatul Fitr, muy bisu Tabaski. Li sëñ bi wax nag lépp daanaka boo xoolee rek tey thème bi diggante Iblis, sëñ bi ak seytaane. Te man nag li ma ciy teg mooy baat bi day wàcc li ñuy wax rek alhamdulilah. Mboolem xaaji cant yi ñeent la. Muy Ibrahima, Seydina Ibrahima, suñ sang Seydina Ibrahima mi Yàlla dogal mu doon rey xar ma, sant na. Ismaayila mi nar a ñàkk bakkanam, sant na. Xar ma jóge woon àllaaxira di demaat di amul yokk ci suñu borom, sant na. Yaay ji nga xam te ne nii moom moo waroon a bañ, moom la seytaane gën a jaare ci moom it, muy yaayam di Aajara, sant na. Te sëñ bi tey thème bi ci loolu rek la ko indi foofu nag. Benn dafa dama koy tënk mooy sëñ bi boo xoolee discours am ci seytaane rek lay wax. Ni Yàlla ni Iblis rëyee ak ni Iblis baree doole. Man nag la ma ci waxoon daaw ci heure bii rek laa ci wax, mooy ñu gën a continuer di jaamu Yàlla. Iblis daa dem ba fukk suñuy xel, ba seytaane man nu ba yóbbu suñuy xel ba kuy jaamoo ci Yàlla nga sax ca te di ko wéetal. Ndax seytaane fekk nañu ba suñu xel dem na ba ku faatoo sax talutuñ laa ñaanal. Kon nañuy bàyyi xel Yàlla, di bàyyi di jaamu Yàlla. Ndax nii ñu robee nii ak nii ñu yàkkamtee ci lépp, ku jaamul Yàlla yaa ngi nax sa bopp. Te yooyu mooy kii sëñ bi, moo tax du ma tukko sëñ bi loolu rek la wax. Te it seytaane, dégg ngeen sëñ bi wax na ko, dafa bari doole, Yàlla fay ko. Lu waay baax baax baax, commencé suñu sang Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba ci Seexul Xadiim mi di suñu yaakaar te ëllëg, ku ñëw ci ak mbon ngay xeex, waaye da nga fay fekk mbon ba ko fi. Kon Yàlla fay na seytaane. Te fi ñu ni adduna bi doxee, tubaab yi ëpp doole, ñoom man te ñoo yore adduna bi, moo ko ci ñaari point. Muy ku nekk ci côté bii, nekk ci côté bi, ci tubaab yi moom lislaam dañ ciy toll, dañ ciy négocier rek ngir koom-koom mi. Waa lislaam a yor matière yëpp, dañ ciy négocier, mais amuñu ci tolérance. Ndax Israël la ñu nii li muy def Palestine, kenn mënu ci dara, te Amérique sax ak Israël ñun suñu mbokk jullit yooyu ñu ngi nii di sonn te doole seytaane ba nga nekk seen ginnaaw. Li ci des li may mujje mooy murid yi ñeent la ñu nekk: nawet bi, màggal gi, jumaa ji ak mbay mi. Nawet bi Yàlla na ko Yàlla barkeelal, Yàlla ko muy mbay mi. Nawet bi ba nañ ko ci loxo Yàlla suñu borom mi sàkk nu sàkk taw bi. Mooy mbay mi. Nawet bi gis naa ci lu may soññ tuuti gouvernement. Def nañ canal yu bees, canaalu Pof di Buy ba Njurbel, waaye gis naa ni am na it ay des-des, ndax am na fooy jaar ndox mu daaw maa ngi fa bare loolu. Nag li ma leen di mooy ngir Yàlla bu ñu dëkkee si ñu am bilan Machine bi nekk jumaa ji, bu nawetee toujours nañ koy taal. Muy waral ñoom seen canal yu bees yi ñu def bu ëf di beeg bu bi ak bu lumbel bi, Yàlla dana mën a am ñu am ci ndam, ndax nee nañ kat nawet bi mooy seenu nawet bu njëkk. Ne woon naa fi nitu diini 80% yu am nitu diini, buñ ko waxee rek danaa ko may 80%. Li ci des nag ñu bokk ci loxo Yàlla muy nawet bi. Màggal gi nag ñu fas yéene jublu ci jumaa ji, ñu wéy ci ndigal yi ak addiya yi, di ñaan gën a ragal Yàlla. Mu jële samay kàddu lu ma ñor loon seen bi démb moom la conférence muy ñaan yéenante jàmm, nga xam ne Yàlla daa pare ci doomu aadama bi, lu doomu aadama bi am nañ ko yéene, tey rafetal suñuy xol, tey yéene te jàmm, di ñaan Yàlla gën ñoo saxal ci dëgg ak njub ak topp sunna Seydina Muhammad Rasulullah ak moom si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Maa ngi nuyu sama sëriñ, Sëriñ Mouhamadou Fadilou ibnu Cheikh Mamadou Fati Xari ak Cheikh Mouhamadou Bachir, di fàttali ko soxna Maam Fati, soxna Njóoba ak ki nga xam ne bis ni tey mooy weeram, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, gannaaw suba soxna Fati Maxtaar Mbacké, moom tey bii daaw la doomam faatu, di ñaan soxna Aji Mbacké. Ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla jéggal, yóbbu leen àjjana barsàq Muhammad yëpp, te dafa ñu gën a sax ci dëgg ak diini ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Di sant Info 7 bi nga xam ne at mi jot ñoo koy ànd ak Baol TV, sëñ Diakho. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nuyu naa leen sama waa kër, sama doomu tey Bas, sëñ Cheikh, sëñ Modou, sëñ Saliou, sëñ Mamadou Fadilou. Waaleykum salaam ak sëñ Fallou mu ndaw wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yàlla na Yàlla nangul te jéggal ñu. Ak seen Xadim, jërëjëf jëf yéen waa Info 7 ak sëñ Diakho Baol TV, jërëjëf jëf.
Di leen di ñaanal ñëpp, di sant sëriñ bi bu baax, di sant teew bu fi teewoon daaw, teewaat fi ren. Muy mel ni bu sëriñ bi wax ci Iblis, muy mel ni soo bàyyi muy ñaan ak liggéey Iblis na bàyyi fi ci sëriñ bi toll ak fi ci sëriñ Abdou Wahab ñuy bàyyi. Muy mel ne liggéey Iblis bokk na ci bu ñu seetante lu mel ne Tabaski, da nga gis nit koo xam ne ñenn ci kër gi ñu ne ki ñu sosuloo xëy na 10 000 la yor, xar bu jar 20 000 amul njëg. Damaa tabaski xam ne 100 000. Loolu liggéey bi Iblis. Gis sa bopp nit moo war a dimbali tane dimbali yoo ko, loolu liggéey Iblis la. Iblis am jigéen la. Muy mel ne bi ci njëkk ci ñaawteef rek mooy kër gu nekk la borom kër gi bëgg moo ko. Kon suñu borom bu nee wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li Aadama fasajaduu illaa Ibliis. Loolu rek ñaawteef. Sama borom waxee ne maa ngi leen di digal ngeen sujjóot ci Aadama, ñëpp sujjóot ba mu des moom. Loolu rek ñaawteef la. Foofu ay ñaawteefam tàmbalee woon ak te du dakk ilaa yawmi diin. Maa ngi ñaan sama borom musal ñun ñëpp ci Iblis. Barke Cheikh Mouhamed. Maa ngi ñaan ñëpp jàmm. Jërëjëf.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.